Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Kàddu yi ñuy sànni day kàddu ndigal, waaye kon duñu ko wax. Noo ngi nuyu mbooloo ma fi daje ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Di ci nuyoo bi nag kii nga xam ne sëñ Amsatu Mbàkke ak njabootu borom Tuubaa bi fi nekk yëpp. Kàddu yi ñu ci wax du gudd, day ndigal, waaye bu toon ndigal duñu ko ci wax. Noo ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp. Kàddu yi nag fenn lañu ko jëmale, ci sëñ Jili Mbàkke mi rek leen ko jëmale. Daanaka leen ci wax du gudd. Noo ngi wax sëñ Axma, ñu sàkku ci moom ñaan, mu ñaanal sëñ Jili Mbàkke mii, ndax nun ñii kat kàddu yi ñu yëkkati jox nu ko du sunuy kàddu. Kàddu yi daayira Tuubaa Mboro la, mooy daayira bi nga xam ne fukki daayira yaa ngi ci fii ci biir Mboro, waaye daayira bu fu nekk mooy seen baay. Kàddu googee nag, ki moom kàddu gi mooy ku ñuy wax Malick Diaw, mooy kàddu moomu kàddu gi, waaye man mi moomu kàddu gi. Baat boobu moo tax ñu jox nu kàddu gi, waaye bu doon baat boobu duñ ñu jox kàddu gi. Kon noo ngi sant ñi fi ne ñëpp, di siyaare sëriñ bi, tey jégalu yi kàddu yi ñu yëkkati, ndax nun bu boo doom borom Tuubaa teewee amatuñu wax, jëf la ñu war a am. Waaye nag buñ ñu joxee ndigal te ndigal li ñu jox jëfewuñu ko, day mel ni leneen lay doon, waaye kon duñu wax. Sëriñ bi, noo ngi jégalu di leen siyaare, di sant nag nun waa Mboro gi ak daayira Tuubaa Mboro ci sëñ Jili mii. Sant googee nag dinaa ko leeral tuuti, ndax lëf boo ko waxee ba ñëpp de ko, war ngaa leeral la tax nga wax ko. Nun daayira Tuubaa Mboro danoo am ci Sëñ Blaat, yaakaar naa loo xam ne bëri yi bari na ci Sénégal, waaye kenn amu ko. Kon loola bu sëñ Jili ñëwee fii sampal na fi cant sëñ Touba, sëñ Blaat Mbàkke, kon nun war nañ koo sant, ndax fii ci Mboro gi nu nekk am nañu fi lool. Ci biir Mboro gi bari na foo xam ne am na fa waaye amuñu ko, ndax fii am nañu kër borom Touba fii ci Mboro. Kër borom Touba gi daa muy quartier bii ñu fi am, quartier bu bari bu ne waroom quartier ba ñoo dem ñaan nañ ñu ko tuddee nangam, waaye bokkul ak Touba Mboro gi. Touba Mboro gi tur la boo xam ne bii Sëriñ Abdou Lahad moo ko tuddee boppam, ñaanuñu ko, moo ko tuddee boppam. Ndax Sëriñ Abdou Lahad dafa toog di wut kër yi borom Touba, ñaan kër fa Lambaay, def ko Pekes, def ko Pire, ñaan ko fii ci Mboro. Ba mu ñëwee fii ci Mboro, booba kër yi fi nekk commande nag moo koy maye. Préfet may ko fii jàkkaarloog dend ak gendarmerie, moo sëñ Mansour Sy, foofu la sëñ loo préfet mayen Sëñ Abdou Lahad Mbacké. Boobu tund wii nu ne yëpp ku yox Baye Cheikh Dieng bu kër Bakar moo fi nekk sëñ Abdou Lahad Mbacké. Mu woonu nu dem bale kër ga ba mu set. Mu dem sëñ Abdou Lahad Mbacké ni ko kër ga day Mbacké defar nañu ko, waaye dafa xaw xat, dafa mel ni 20 mètre la guddee, yaatu 15 mètre. Mu ne ko foofa day matul kër, ndax am na fenn foo xam ne mën nañu ko faa def. Mu ne ko waaw waaw. Boo fekk ne ni commencé yi ci essence bi ba ca lycée bee ne feet ki feete ñu joor, kenn nattu ko. Ba mu koy digal di ko wax sëñ Blaat, di ko wax foofu, sëñ Blaat da ko xanaa boo weesoo virage ba. Kon sëñ Blaat xamal na Mboro bi mu daatu ne xalifa général des mourides. Virage ba mooy virage bi fii ci lycée bi, boo fi taxee wëlbatiku digganteem ba gendarmerie da nga ko seen mu benn barab. Mu ne ko boo demee foofee nañ ko ñaan te nañ ko tudde Touba Mboro, te ku julli bu ñu ko may kër. Loolu nun ni rek noo ko am. Kon loolee am nañu ko te ñu bari amu ko. Li des moom ñun ñii suñu daayira Touba Mboro gi am nañ ci loo xam ne ñu bari amu ko fi, ndax ba nga xam ne sëñ Blaat dafa ñëw fii, ñu nganale ko fi, mu sant ku ñu wax Aline Diallo, ab taalibe mi fekk di ko jëmbale ay garab fee ca Touba Belel. Nun ñii noo dem doon jëmbati garab ya. Bi ñu fi jóge boobu guy am na guy gu rëy boo xam boo weesoo Daaru Musti fi la ne daan jaade wu Touba Belel. Booba Touba Belel ak Touba amagut yoon woo fi nekk. Foofee liggéeyal nañ fa sëñ Abdou Lahad Mbacké ba mu war a kàddu yoo xam ne daal na xel. Wax nañ ni seen garab yii day mooy seen seere yomal xiyam, guy dund ak guy dee. Kon loolee keneen beneen daayira yu bari amu ko. Loolee sëñ Blaat waxal nañu ko, waxal nañu ni itam daayira Touba Mboro de xaw fu mu lu yegg, waaye fu mu yegg lu xamutu ko. Kon loolu ñun ñëpp na ko. Kon buñ jekke bi ak sëñ Jili ñëw fii def fi seen tug sëñ Abdou Lahad Mbacké, kon nun daayira Touba Mboro nun la ko defal. Loolee moom daa doon leeral.
Noo ngi sant ñi fi ne ñëpp, di gërëm ñi fi ne ñëpp, di ñaan sëñ Amsa, sëñ Jili mii na nga ko ñaanal ba li mu yéene yëpp Yàlla yeggale ko. Ndax man mii wax kat, sama kër gu ñëw gu doole gi ci Mboro, waxtu ñëw fi lu mat 7 at ngi fa lay fanaan. Ndax xeer mii nga xam ne di taalibe ma luyee ko fa, fa la nekk tam néegam boobee la néebee xat ak la lal bay nooy fen yëpp, am na feneen fu mu ne, waaye wutu ko fa, foofa la koy def. Kon noo ngi koy ñaanal, di sàkku sëñ Samat nga ñaanal sëñ Jili, yal na ko Yàlla mu yëgalee mébétam mi mu yëgale. Tant bi mu taxawal sëñ Blaat rek tax mu taxawal ko. Taxawulu ko ngir leneen, taxaw ngir àdduna, taxaw ngir bëgg alal, taxaw leen sëñ Blaat rek ko taxaw la. Kon sëñ bi noo ngi ñaan, yal na nga ñaanal sëñ Jili mi bala mu yéen yeggale. Lii rek mooy kàddu yi bu ñu joxee wax, bu ñu waxul, bu ñu waxuloo wutoon du ñu wax. Ñaar sàkkuwuñu ko, bu ñu joxee ndigal nag nu wax li ñu wax rek. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kàddu yi ñu wax yëpp nag, kàddu Malick Diaw la ak mboolem daayira yi nga xam ne ñu ngi fii ci Mboro. Ndax fii ci Mboro lu mat 10 daayira nga, waaye daayira bu man bu ne fa am bu ne daayira bi suñ daayira bi moo ko def, sëñ Fallu Mbàkke moo ko ñaan, waajur maam yi soxna ma mi, sëñ Ama mi toog. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam. Donc jégalu nag ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, buñ ñu ko sant doon duñu ko yëkkati.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin. Wa radiyallahu an cheikhina alxadimi ridan la suxta baada. Summa amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Amsatu, noo ngi lay nuyu, di fab nuyoo ak ziyaar di ko teg ci sa loxo, di ñaan nga jot nañu ko mbooleem sa njabootu bopp gi teew fi ci jataay bi, di say doom, di say taalibe. Nu beral ca Sëriñ Abdul Qaadir mi nga xam ni moo woote bis bi. Nu nuyu itam mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fii ci dëkk, ci béréb bi, di ñu jóge fu sori, ak rawatina nag ñi dëkk ci Mboro. Ku fi teew ku nekk, ñoo ngi lay sant di la nuyu, nuyoo ba nga xam ni yell na ci sa maqaama ak sa daraja. Daf di bis bu mel nii, boo ko fekkee ñu dékk la micro ña la waxal, soo ko gàntoo dafay nuru leneen, waaye daanaka sunu kàddu waroon na mën a ñàkk, ndax ki ñuy waxtaane moom bis bi ab jant la, jant nag jërul wone. Kon dafay mel ni luñ ci wax rek lu ëpp lay yokk lay doon lu amul njariñ, waaye dafay mel ne jamono day dox ba ci yàgg mu lëndëm, nit ñi jaaxle, mu mel ni loolu mi ngi gën a feeñe ci ndaw ñi. Bu jamono tolloo foofa nag, la leen ci mën a génne mooy li tubaab bi wax, li wax dem ay repère, ay jëmm ñoo xam ni bu ñu leen fàttalikoo, xool nañu daa defee ak nañu daa waxee, li doonu réer ak jaaxle lépp day daal di dem. Boo gisee ci Alquran, sunu Boroom di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Wazkur fil kitaabi Ibrahim", wala "Wazkur fil kitaabi Muusa", wala "Wazkur fil kitaabi Idris", wala "Wazkur fil kitaabi Maryam", mu di ko wax fàttali ñoom ñëpp. Li muy tegtale mooy fàttali ay jëmm yoo xam ni seenu dund lépp am njàngat la, waaye lépp njariñ la. Cheikh Abdul Ahad nag, radiyallahu anhu wa ardaa, kenn la ci jëmm yooyu. Mu doon koo xam ni li ñuy jàng histoire di wax, diw ba mu ñëwee dafa def histoire ñaari xaaj, la ko jiitu woon ak la ñëw gannaawam.
Mu mel ne Cheikh Abdoul Ahad, ku doon jàng yoonu murit, fokk nga ni la jiitu Sëriñ Abdoul Ahad ak gannaaw Sëriñ Abdoul Ahad, ndax dafa bàyyi jeexiit joo xam ni ba yowmal xiyaamati kenn dootu ko fàtte. Gis nga njabootu Sëriñ Tuubaa, kenn ku ci nekk waxtu wa nga ñëw ak liggéey ba ngay yenu, boo koy xool dafay mel ne kenn mënu woon, kenn mënu la remplacer ca booba ko tey. Waxtu woo yow rek yaa doon li ñuy wax rajulu saa, yow rek lañ doon séentu. Ba tax na damay wax ni kenn du leen comparé ndax dañu mottilente. Sëriñ Abdoul Ahad nag bi mu ñëwee fekk na àdduna toll foo xam ne nii laajoon na tëj jiit, ndax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne rek 100 at bu nekk fokk Yàlla dana yónni kenn koo xam ne day yeesalaat diine ji. Waaye yoonu murit bi Sëriñ Abdoul Ahad di ñëw yeesalaat bu mel noonu la fi def. Damay wax ni bari na lu nit daa def ci lu dul noona, wala mu di ko waxe ci lu dul noona, di ko tudde yoon wi, tax mëneesuñu ko woon a layal. Ñu bari mënuñoo layal ñu bokk ci. Waaye Sëriñ Abdoul Ahad bi ñëwee, li mu jëkk a def moo di leeral dëgg ak neen, ba nga xam ni ku nekk ci neen ku nekk daf laa neex, waaye dëgg leer na, leer neen na. Mu yaraat nit ñi, tegaat leen ci kaw siraatal mustaqim, xiir leen ci liggéey ak jaamu Yàlla ak am fulla. Kenn ku nekk xam lay saw sas nga nekk ci. Mu doon doxe itam wax jooju nga xam ni siiw na ni moom moo ko wax, ne nit ki war naa xàmmee ñetti yëf: lu moom mu téye ko, lu mu bokk mu di ca waxtaan ak ñam ko bokkal, lu yoonam nekkul mu génn ci. Fulla ju toll noonu ak way gu mel noonu, noonu la doon doxe. Boole ci itam mësta nangoo wane boppam ci jenn jëf wala jenn wax. Diirub lim fi nekk lépp, Sëriñ Tuubaa rek lay jàngale, moom lay xamle. Mësta moomale boppam dara itam. Muy jëmm joo xam ni daal fi àdduna toll ak ni mbir yi jaxasoo, dëgg-dëgg bis bu mel ni jaadu na ñu defal ko ko. Waaye waruñoo yem rek ci def bis bi, waaye dañoo war a nafaraat ay jikkoom, nafaraat ay doxalinam, xool fa nga xam ne ni foofa la tegoon bëtam, nu jéem faa teg sunu bët. Ndax kat responsabilité bu rëy lanu bàyyee. Jamono ji jaxasoo na, bari na la ñuy tudde yoon wi te bokk ci, bari na lañu ci def te du ci, te loolu lépp dunduk Cheikh Abdoul Ahad ak doxalinam leeraloon na ko. Kon nag buñ ca delloo jàngaat ko, loolu lépp dana nu mën a jëriñ. Comme waxtu wi dafa xat nag te dama sañu tàggaantu, waaye noo ngi jégalu bu baax tey sant Sëñ Abdul Xaadir, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu àgg fa mu jëm te bañ a am benn gàllankoor. Ndax doxinam rafet na, ndax su fekkoonte ne dikkee na fii dafay doxe weneen doxin, mën naa am kon mbooloo mi du fi daje. Waaye wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala ci barke Cheikhul Khadim, sunu Borom àggale koy mébétam te bañ a am benn dog. Kon loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne mënuñu ko woon a ñàkk sànni. Ñoo ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di rafetlu sa teewaay ci bis bi ci ndigalu say kilifa, Sëriñ Cheikhouna Mbacké. Di la gërëm baax, la sant ndax sa teewaay fii tey, ndax wettali nga ñu lool fa tabarakallah. Di nuyu Sëriñ Moutala Fall, nga xam ne kilifa la ci gox bi, di ko ziyaare bu baax. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp. Ñu nag suñu kàddu daanaka Sëriñ Moutala wax na ci lu bari. Kàddu yi moom Sëñ Amza Ginnaaw bi ñu la ziyaare, nuyu suma xarit, suma doom baay, sëñ Axma Mbàkke, di ko gërëm bu baax. Ginnaaw bi ñu la ziyaare, sëñ Axma, sëñ Amza, kàddu yi kàddu sàkku ñaan la ci sëñ Jiili, comme ni ko sëñ Mourtala Fall waxe. Sëñ Jiili taxawaayam ci gox bi fa tabarakallaa rafet na lool, ndax mënoon na fi ñëw ànd fi yeneen tànk, kon lii tey du ko mën a taxawal. Mais wax dëgg Yàlla, teg na fi mag ñi tegoon seen tànk, teg na fa tànkam. Dañuy sàkk ci yow ñaan nga ñaanal ko Yàlla guddal fanam tamit ko wér, ndax da wax dëgg Yàlla gone yi nga xam ne nii ñoo fi nekkoon ak mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñépp wan na leen yoon, mooy lii mu dajale fii tey, ndax wéttal na daayira yi, taxawal na daayira yi, teg leen fi nga xam ne nii moom la maamu Sëñ Abdou Lahad radiyallahu taala anhu tegoon tànkam. Wante noonu rek la mën a mel, ndax Sëñ Abdou Lahad damay wax ne ñun dey roy nañ ci moom lu bare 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 ci ay jikko ak dégg waxtaanam. Sëñ Abdou Lahad moom la Yàlla mayoon ci jamonoom, buñ ne sëñ Abdou Lahad a ngi wax, foo mën a toll, boo doon dawal oto da nga taxaw, boo doon dox da nga taxaw, loo mënoon def da nga taxaw déglu ko ba mu pare nga soog a continuer la nga doon def. Te ndigal la muy joxe ak wax yi muy wax fa tabaarakallaahu njariñ da nga cee jëlee. Kon Yàlla na Yàlla fayal ñu ko, Yàlla taas ci barkeem. Fa tabaarakallaahu di ñaan tam nga ñaanal sunu mbokk, sunu sëriñ, sëñ Cheikhouna, di ko ñaan Yàlla guddal fanam, may ko wér. Mbokkam yépp tey teewoon nañ, ñi mbokkal ma Surang, doomu bàjjan Ndey Surang di papa si kër ga la yendu, doomu Pa Bamba Surang di ma Surang Surang kër ga la yendu. Dañoo bañ a guddee moo tax ñu ñibbi sànq, mais ñoom ñëpp ña ngoon ñoon ci kër ga di la xaar. Kon loola wane na sëñ Jili ànd naak mbokkam yépp. Man day wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee fii ba léegi, lu baax rek laa gis ci moom, tànk yu baax di ko doxee, di ko waxee. Kon ñoo ngi ko ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér te ko suturaam. Kon loolu laa amoon lu ma ci sànni. Maa ngi leen nuyu baax, leen gërëm, ñaan li Yàlla nañu ko Yàlla te yàggatee. Wasalaam.